Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, gannaaw ba ñu sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ziyaare mbokk yëpp ci suñu bis bu màgg bi nga xam ne moom la ñu weesu, muy Kazu Rajab. Ñaan Yàlla sunu Borom nangul ñëpp. Di fàttali mbokk yi suñu ziyaar ba ñuy amal ca Daaru Salaam Dank, mu tolloog ci le 13 mars, ci njiital Serigne Moustapha Mbacke. Ñu ngi ci woo mbokk yëpp, di ñaan ñu fekkeel ñu ko jàmm. Alhamdulillah, ñi ngi dellu it di ziyaar mbokk yëpp, rawatina suñu mbokki Ndar yi, di ziyaar suñu sëriñ si Ahmadul Xayri, waaye di ziyaar mbooleem njabootuk Sëriñ Moor ci waajtaayu ziyaar bi nga xam ne moom la ñuy waaj, muy le 20 mars, di sàkku mbooloo mépp ñu teew fa. Xam naa sëñ Mourtada, boo ko defee moom dama lay yanu rek, ñu daal di ànd ak caméra yeeg micro yi, dem fexe ba teew foofa, incha Allah. Ñu ngi delluwaat di leen nuyu, mbokk yi. Ñu ñëwati tey ci seen émission Sawtul Xaq fii ci Rafah TV, ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Mouhamed Fadil. Ñu ñëwati ci débat yoo xam ne daanaka la waaj a waxoon ne su ma ubbee sama actualité réew damay rus, ndax da ngay gis débat yoo xam ne daanaka jarul woon lu dul benn kilifa woo aji def ja ne ko: "Ah, lii nga def day njortu naa ne boo ko defee woon nangam mooy gën." Mu ne: "Ah, maa ngi jéggalu." Loola jeex, yam ca. Waaye da ngay gis ñu jox micro ñoo xamee ni daanaka xamuñu sax càmmoñ ak ndeyjoor, xàmmewuñu ko. Ñu amee micro yu gonflé problème bu ndaw boo xamee ni jarul woon lu dul ñaari nit waxtaane ko, tënk ko, yeetante ci mu jeex. Tey incha Allah danañ amati maanaam mettit di ci wax, ndax daa am yoo xam ne doo ci bëgg a wax, waaye ruube maan yi, comme ni ma koy waxee chaque jour, ñi nga xamee ni dañuy ruube, dañuy dem ba bëgg a jaxase xelu askan wi, faw dañ lay obligé nga taxaw wax. Mbokk yi, lislaam, Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala dafa yónni yonent bi, jox ko diine lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sayduna Muhammad, di yonent bi mujj ci yonent yi Yàlla yónni. Gannaawam ab yonent dootu fa ñëw. Gannaaw ba Yàlla yónnee yonent, amatul benn yonent buy ñëwaat. Jox ko téere buñ naan Alquran. Gannaaw ba mu ko joxee téere boobu ñu naan Alquran, Yàlla dootul wàcceeti benn téere. Te téere bii ñu naan Alquran, mbooleem téere yu ko jiitu woon te Yàlla wàcce woon ko ci ay yonent, Alquran mii da leen a folli. Da leen a folli ci seeni atte, waaye da leen a folli it ci lépp loo xamee ni aw yoon wala aw doxalin wala aw jaamiinu Yàlla, Alquran dafa ñëw folli ko. Nga xam ni benn téere moo valable bu ab jullit bu bëgg a jëm ca boroomam mën a sukkandiku, muy Alquran. Wenn yoon moo valable pour dem ci Yàlla sunu boroom, pour am ngërëmal Yàlla, moom mooy yoonu lislaam kese. Pour mu leer, mbokk yi, lislaam moomu, pour nga dugg ci, wala boog pour ak gëm Yàlla leer, sa gëm Yàlla mat, faw dafa am juróom benn ponk yoo xam ni mënu cee ñàkk. Juróom benn ponk yooyu, mbokk yi, gannaaw ba nga gëmee Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy benn. Ñaareel ba, faw da nga war a gëm malaayika yi. Ñetteel ba, faw da nga war a gëm mbooleem koo xam ni ab yonent la, Yàlla yónni ko, ak seenub lim nuñ mën di toll. Gannaaw ba, da ngaa war a gëm mbooleem loo xamee ni ab téere la, Yàlla sunu Borom mas koo wàccee ci ab yonent, ñu wax ni toll nañ ci 104 téere. Waaye gannaaw ba it, muy juróomeel ba, da ngaa war a gëm lépp loo xamee ni ab dogal la, Yàlla sunu Borom wàcce ko, lu am nga gëm ni Yàlla ko dogal. Waaye da ngaa war a gëm it bisu yowmal qiyaam. Mbokk yi, lii mooy ponk yi nga xam ni pour ak gëmub jullit mën a wér, faw juróom benn ponk yi mu gëm ko. Waaye nañu taxaw ci ñaar.
Muy gannaaw ba nga gëmee Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tudd ñaari baat seede yi, gëmal mbooleem kuy ab yonent. Amana arrasulu bima unzila ilayhi min rabbih walmuminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin minhum. Borom bi nee na jullit ñi, mbooleem luy ab yonent Yàlla sunu boroom mas koo yónni, mbooleem luy téere Yàlla sunu boroom mas koo jox ab yonent, kuy jullit da nga koo war a dëggal, te waroo am xàjj ak seen ci yonent yi. Ñépp da nga leen a war a gëm, da nga leen a war a bëgg. Fi mu ne ab jullit, balaa ak ngëmam a mën a wér, ñu wax ni kii ab jullit la, fàww daa war a gëm yonent Yàlla Isa ni mu gëmee yonent bi. Ab jullit balaa ak ngëmam a war a mën a wér, fàww daa war a gëm yonent Yàlla Muusa ni mu gëmee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bépp jullit boo xam ne gëmoo ne yonent Yàlla Isa Yàllaa ko yónni, nekkoo ab jullit, yéefar nga. Bépp jullit boo xam ne gëmoo ne yonent Yàlla Muusa ab yonent la woon, Yàllaa ko yónni, nekkoo ab jullit, yéefar nga. Maanaam kon ab jullit ci gàttal dafa war a gëm yonent yépp, dafa war a gëm mbooleem téere boo xam ni Yàlla mas na ko wàcce jox ko ab yonent, ba ci Bible bi nga xamee ni moom la ñuy wax Injil. Waxuma Bible bi gannaaw yonent Yàlla Isa, Bible ba Yàlla wàcce woon ci yonent Yàlla Isa direct, nga xam ne waxi Yàlla sunu borom la, waaye nekkul waxi doomu aadama. Booba ab jullit da ko war a gëm. Kadalika Tawraat, kadalika Zabur, kadalik, kadalik. Kon ab jullit dañoo sàkku ci moom mu gëm mbooleem ab yonent bu fi mas a jaar ak mbooleem téere bu Yàlla mas a wàccee ci yonent. Yamun ci loolu, waaye dañ na ko képp koo xam ne gëm na leneen lu dul Yàlla ak yonent bi, képp koo xam ne nekk na ci jeneen diine ju dul diine lislaam, respectel gëm-gëmam te bu ko saaga. Ndax boo ko saagaa, mën naa wëlbatiku saaga diine ji, saaga Yàlla, te bu boobaa yaay tooñ. Kon loolu la lislaam santaane ci bépp jullit. Waaye na leer, gëm yonent ya jiitu woon, gëm seeni téere, respecté beneen gëm-gëm bu dul diine lislaam bi nga xam ne lislaam moo ko sàkku ci jullit, wax ni it nañu dund ci jàmm. Loolu tekkiwul ñu ne ko nag téere bi Yàlla bi nga xam ne Yàllaa la sant ne la jàllale ko, bul ko wax ngir lan? Sàkku ngërëmal nit wala sàkku ngërëmal mbooloo. Déedéet. Masalan, dama bëgg wax ni lislaam dafa sàkku ci jullit ñi ne leen yeneen diine wala boog yeneen yoon yi nga xam ne dañoo gëm lu dul Yàlla, wala boog dañoo nekk ci weneen diine bu bokkut ak diine lislaam, donte benn diine rek a am, ñooñu na ngeen séq ak ñoom jàmm. Ma ni nag lislaam sant gim ñu sant ñu séq ak ñooñu jàmm te respecté leen, loolu tekkiwul ne moom téere bi, moom lislaam, téere bi nga xam ne mooy Alquran, li ci nekk daf ñoo wax ne bu leen ko wax ci pénc mi mukk. Gis nga, lépp loo xam ne nekk na ci Alquran, dañ koo war a wax ci pénc mi, war koo wax ci télé yi, war koo war a wax ci rajo yi, wax ko fépp. Amuñu sens interdit. Sunu boroom dafa wax ni woote bi, maanaam téere bi, nañ ko tasaare, nañ ko tasaare ci biir jullit ñi, nañ ko tasaare dem ba ña nga xamee ni sax ñoom gëmuñu ko, teewul nañ koy dégg. Maanaam tasaare téere bi ndigal la loo xam ni ñun duñ ci sàkku ngërëmal nit wala merum nit, déedéet, ngërëmal sunu boroom subhanahu wa taala lañ ci sàkku. Jullit bu ne dafa am devoir, li Yàlla sunu boroom wax ci téere Alquran bi mu wax ko. Bu fekkee nga xam ne dafa ne metti ma Sàmba wala mu metti ma Demba, kooku yoonam newu ci. Bu fekkee dafa metti kuréelu sàngam wala mu metti kuréel bu mu manti doon, kooku yoonam nekku ci. Na sàkku ngërëmal Yàlla képp yem ci. Keneen ku mer, boo demee nga kalaame Yàlla sa borom subhanahu wa taala. Waaye jullit bi moom na wax li Yàlla wax ci Alquran. Kon loolu na leer. Dundin wi mën naa nekk ci jàmm, waaye kenn duñu tee wax sunu Alquranul Karim. Mbokk yi, dafa am loo xam ne moo xew fan yii, mooy Lamine Sall, oustaz Lamine Sall, dafa am émission boo xam ne moom la doon def fële ca Walfadjri. Am lu mu bëgg a wax, Yàlla def mu juum ci kàddu.
Ñi nga xamante si ni tey ñoom la doon waxal, wala boog am ci ñi li mu doon wax, am ci ñenn ci nit ñi ñoo xam ne, wala lenn ci kuréel yi nekk Sénégal yoo xamante si ni tey dañoo jàpp ne ñoom da leen a saaga, wala dañoo jàpp ne da leen a manqué respect. Ñu ne dañ koy porter plainte wala boog la ci aju. Li ma war a njëkk a leeral foofu moom mooy ñun Sénégal amuñu problème mu kii jullit la, kii chrétien la, kii juif la, kii la ca des la. Ñun duñ ko sax faral di waxtaane. Mësoo fee dégg benn yoon boo xamee ni nee nañ kii kat ab jullit la, porté na plainte ab prêtre wala boog koo xamante ni day wax ci diine leneen lu manti doon lu dul lislaam. Loolu amul. Suñu jonn Yàlla ci suñu maam ya ba léegi ñun mësuñoo am jafe-jafe boobu, te mësuñu koo am, te ñaanuñu Yàlla am ko. Léegi nag li xew lan la? Dafa am ñenn ñoo xamante ni dañuy jël wax ju ndaw wal ko ba mu rëy, nga jàpp ne lu am solo la, fekk amul benn solo. Ñooñu ñoo war a tëj seen làmmiñ, ñooñu ñoo war a noppi. Lamine Sall lii mu wax, li mu bëgg a wax dëgg-dëgg, suñ ko déggoon, mbooleem koo xamante ni dégg nga ko te di jullit, da nga ci d'accord. Xanaa kay boo amee loo koy wax, da nga koy wax ne ko ni nga ko waxee bu ëllëgee na gën a jekk. Mooy lan? Lamine Sall dafa bëgg a wax ni al kufru millatun waxida. Maanaam lan? Képp koo xam ne bokkoo ci diine lislaam, lislaam ab yéefar la la jàppee. Mbokk yi, loolu yax la woo xam ne Alquran moo ko wax. Kan moo ñu ko mën a teree wax? Képp koo xam ne bëgg ngaa dugg aljanna, bëgg koo jaaree feneen fu dul diine lislaam, boo faatoo Yàlla lakk la ci sawara. Loolu Yàlla moo ko wax, du ñun. Te moo ñu sant ne na ngeen jottali téere bi noonu, ku ko mënut na nga noppi. Waaye amul ne dañ koy modifier, déedéet. Duñ ko modifier pour jéem koo rafetal, déedéet, parce que rafet na ba pare. Duñ ci jéem a soppi dara wala ñu ci jéem a jekkal dara, parce que dafa jekk ca cosaan la. Yàlla moo ko wax. Sunu Boroom moo ne képp koo xamee ni wax nga ni Yàlla ñett la, ab yéefar nga, te boo bàyyiwul li ngay wax, boo ñëwee ma lakk la. Sunu Boroom moo ne képp koo xam ni téere yi ma wàccee da nga koo wengal, soppi ci, yokk ci wala wàññi ci, boo ñëwee ma lakk la. Yàlla sunu Boroom moo ko wax, du ñun. Te moo ñu sant ne téere bi ma ko waxee muy Alquran, wax leen ko noonu, bu leen ko soppi. Kon noonu lañ koy waxee mu leer. Lamine Sall wax loolu, ñenn ñi jug def conférence de presse. Damay wax ni bii commencé wul tey. Yéen a ngi fàttaliku imam Gàllajo Ka, lu mel nii la waxoon, loo xamante ni dafa wax daan ne Sénégal ñi nga xamee ni ñoo fi nekk, maanaam ñoo fi gën a néew, ñoo gën a organisé wu sax ñi nga xamee ni ñoo fi ëpp di jullit ñi. Pourtant loolu ba mu koy wax daf ñoo bëggoon a xas ci jullit ñi, te pourtant loolu wax na dëgg, ñu daal di ko ci dóor plainte. Tey jii it ñu ñëwati wax Oustaz Lamine Sall. Damay wax ne nañuy moytu loolu suñu diggante ñun ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ay chrétien. Maanaam fii Sénégal mosuñoo xam loolu. Mosoo fee dégg benn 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 jullit boo xam ne jël na benn kilifa ci maanaam église bi ne da koy porter plainte. Te pourtant dégg nañ fi wax yoo xam ne wax yu dérapé la. Yéen a ngi fàttaliku keroog abbé be, xaw ma abbé la, xaw ma père, am na daal koo xamee ni kilifa la ci ñoom, taxawoon ci TFM live en direct wax ne daaray Alquran yi dañ cee war a jàngale Bible. Est-ce que ba mu ko waxee am na kenn kilifa goo xam ne jug ne da koy porter plainte? Yamut ci loolu, lam def mën naa am saaga la sax, ndax moo taxaw ne daaray Alquran yi buñ ci dugalul njàngum français amul benn njariñ, parce que duñ jariñ dara réew mi. Ndax loolu gënta garaawul kàddu yi Lamine Sall wax? Pourtant ba mu ko waxee dañoo jàll, dañoo bàyyi mu jàll muruural kiraam. Kon jullit ñu nañu amaat taxawaay te am fulla, parce que man damay wax ni jullit ñi lan moo tax ñoom yeewuwuñ? Est-ce que ñoom ñi ngi xool bu baax a baax li leen wër ci àddina? Ndax ñoom xam nañ ni ñooy nagu sarax ci àddina? Jullit ñi ñoom dong ñooy nagu sarax ci àddina. Bépp dëkk boo fi dégg ci àddina ñu ne toj nañ ko, ña ngay rey seeni xale ak seeni mag ak seeni ndaw, xamal ni dëkkub jullit la. Bépp dëkk buñ song, waa àddina bépp maase noppi, xamal ni dëkkub jullit la. Demal Libi, demal Iraq, demal Mali gii, demal Syrie, dëkk la yoo xamee ni ay millions yi millions doomu aadama jóge nañ fa daw làqu, te ay réewi jullit lañ.
Ñu rey fa ay junni junni nit, maasale seenub dëkk ba mu laal suuf. Waa àddina bépp taxaw di seetaan, kenn naqarlu wut, wala boog naqarlu gu tuuti la, ñu bàyyi ñu leen di rey. Yamun ci loolu, xoolal jamono jii may wax ak yow, bi Russie jugee songu Ukraine, waa àddina bépp jóg taxaw di dal ci kawam, di ñaawlu li mu def. Ñun suñu yoon newu ci, waaye ñoom ñëpp nee na ñaaw na. Waa keroog ba Russie di songu, keroog ba Russie di toj, di bombarder, maanaam Syrie, waa àddina fuñ ne woon? Li xew Inde gii jamono jii may wax ak yow, nga xamee ni jullit ña dañ faa sonn, amuñu fa ndey, amuñu fa baay, te nekk doomi dëkk ba, waa àddina bi luñ ci wax? Li xew Siin ci jullit ñi di ko dund, lan la ci waa àddina bi wax? Waa àddina bi waxuñ ci dara. Waaye ñun jullit ñi ñoo ñàkk fayda, ñàkk fayda goo xam ne ñun ci sunu biir ñooy xeexante. Xoolal Omar Sall, xawma Lamine Sall, bi mu defee njuumte loolu, jullit ñi fu ne ngay dégg ñu naan warut a wax lii, warut a nangam. Pour lan? Règlement des comptes. Lamine Sall lan la wax lu mu warut a wax? Lépp lu mu fi wax, ña jóg di ko porter plainte wax nañ lu ko pire fukk te porté wuñ leen plainte. Waaye Lamine Sall dama koo mere lool ngir lan? Kaddu yi mu jéggaloo laa ko mere. Benn, mënoon naa wax ne ni ma waxee day, li ma wax dëgg la, waaye ni ma waxee wóoruma ko waxee. Waaye dem ba wax ne man léegi daal bu ma dematee télé wala su ma dematee rajo, kaddu yi nga xam ne wala aaya yi nga xam ne su ma ko waxee waa jàngu bi mer wala waa nangam bi mer, du ma ko waxati. Yaa ilaahi, sëñ bi, li nga wax rëy na, li nga wax rëy na. Gis nga baat yi nga wax, ñun saa su ne, saa suñ xëyee danañ ko nodd juróomi yoon ci bis bi. Maanaam baat bi nga wax yow Lamine Sall ne Yàlla kenn la, képp ku wax ne Yàlla ñett la yéefar nga. Loolu ñun saa su ne ci Sénégal moom la ñuy wax te kenn du ñu yuuxu. Ndax bi waxtu wu ne ci juróomi waxtu julli ñu wax ne ashhadu an laa ilaha illa Allah, ñoo ngi seede ne Yàlla kenn la te amul ñaar. Mbokk yi, jullit ñi, na ngeen seetaat seen bopp, seetaat leen seen bopp te gën a déggoo te wër te xool li leen wër lan la. Te ngeen xam ne li Yàlla sunu Borom wax ci Alquran, danañ ko wax ci pénc mi, wax ko ci télé yi, wax ko ci rajo yi. Képp ku mu neex, fa lillahi alhamd. Ku mu neexul, na nga xam ni Yàlla sunu Borom moo santaane na danañ ko wax. Al kufru millatun waxida. Gis nga lii di kéefër, benn yoon la ak noo mën di tudd. Képp koo xam ne nekkoo ci diine lislaam, lislaam yéefar la la jàppee, jullit ñi yéefar lañ la war a jàppee. Ak noo ko mën di déggee nag, moo xam rafet na ci yow wala dafa ñaaw ci yow. Te na leer, ñun Alquran daf ñoo leeral ni képp koo xam ne bëgg ngaa dem aljanna wala bëgg ngaa jaamu Yàlla, ci wenn yoon nga ko mën a jaamoo Yàlla sunu Borom nangu ko, muy ci diine lislaam. Képp ku jaamu Yàlla ci weneen yoon wudul diine lislaam, Yàlla sunu Borom du ko nangu, te boo dikkee dana la lakk. Loolu la Yàlla sunu Borom wax, ñun mënuñ ci dara. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Lakum shukran lakum, sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon.